Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dalee nag jàmm ci seen jotaayu xibaar yi. Bismillah, li ci gën a fës bokk na si liggéeykat yi nekk ci intersyndical bi nekk fële ca kër gi di Sen'Eau nag, ñoom ñu ngay wëy rek di fësal seenu mer. Loole nag dañoo daal di xëy rek dàbbaliwaat seen beneen grève boo xam te ne grève wu 2 fan la, ginnaaw rek buñ ko daal di amale woon, diñ ko daal di doore woon sax niki altine bi ñu daal di génn. Lu may loolee itam, leader bu coalition Yewwi Askan Wi di Ousmane Sonko moom nag mu ngay sàkku ci nguurub Sénégal rek mu daal di leeral ana fan la koppar yi nga xamante ne moom la ñu daal di génne woon rek ngir jagleel ko plan décennal bi nga xamante ne moom lañ fi taxawaloon niki atum 2012 jàpp 2022 bi ngir xeex lii di mbënn mi fii ci Ndakaaru. Ana koppar yooyu fan la daal di dugg? Ginnaaw ñaari ay bés yoo xamante ne coalition yi daal di jongante ci les élections législatives yi ñu daal di dëgmal niki dibeer bi nag, ñu bëri si ñoom daal di nañu dellu si waat fii ci biir Ndakaaru. Mu doon nag ay caravane yoo xamante ne léeg-léeg mën nañoo rek daal di tase yenn ci ay mbedd fii ci biir Ndakaaru, waral rek ba askan wi di tiit rek yenn saay ay jàmmarloo daal di si am. Di ngeen leen dégg ci biir jotaayu xibaar yi le. Xibaar yi bitim réew ak tàggat yaram moo fas yéene buur bi lay jotaay bu ngeen taxiloo ñu yaatal. Nuyuwaat leen bu baax a baax. Comme ni leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi, liggéeykat yi nekk ci intersyndical bu kër gi di Sen'Eau, ñoom nag ñu ngay woyoo rek di fësal seenu mer. Li ko waral nag moo di dañoo daal di xëy rek dàbbaliwaat beneen grève boo xamante ne grève wu 2 fan la, ginnaaw biñ ko daal di dooree woon ni ki altine bi ñu daal di weesu. Ñoom syndicaliste yooyu nag, li ñuy daal di ñaawlu rek bokk na si yor bu bon goo xamante ne jàpp nañ leen dañ kaa daal di yore rek seen entreprise boobe, wala sax ay contre ay dégradation condition yoo xamante ne maanaam liggéey yu métti ya nga xamante ne dañ ko fay daal di amal, wala sax ay violation yu jëm ci wàllum liberté syndicale ci lu tukkee ci seen direction boobee, ak sax lank gi nga xamante ne seen direction boobee da kaa daal di lank rek ngir daal di toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci wàllum référendum mémorandum bi nga xamante ne ñoom ñoo ko taxawaloon ci lu jëm ci seen yokkute salaire yooyu le. Ñu daal di àddu jëmale ci wàllum yoon ak yoonal. Procureur bu Ziguinchor di wuyoo ci turu Pape Ismaïla Diallo nag moom daal dina xam ne rek ne dinañu amal lii di ñetteelu autopsie jëmale ko rek ci ki nga xamante ne moom moo di Idrissa Goudiaby nga xamante ne dañ ko faa daal di faatoon rek foofu ca Ziguinchor niki 17 ci weerum juin bi ñu daal di génn, ginnaaw ab doxub ñaxtu boo xamante ne coalition bii di Yewwi Askan Wi moom moo ko fa daal di amaloon. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa famille nag, ñoom dañoo daal di rek taxaw temm ne mbir moomee du daal di am, ndax dañoo daal di sàkku ñu joxaat leen seenub néew ngir ñu daal di ko denc. Ci bu ñu sukkandikoo ci avocat famille boobee di maître Amadou Diallo nag, moom li xamle na rek ne résultat yi nga xamante ne moom la procureur bi daal di am doy na ko sëkk ngir mu daal di ci ubbi ab l'enquête ngir leeral ana fan la deewub Idrissa Goudiaby boobee daal di jóge. Ñu wax ci leneen ak jaaykat yi nga xamante ne wala sax ay marchand ambulant yi faral di nekk ci mbedd yi ngir rek daal di exposé li nga xamante ne moom moo di seeni marchandise. Ci jamono yi nag ay jafe-jafe neen la ñuy daal di jànkonteel, rawatina taw yu bari yi nga xamante ne dafay faral di wàcc fii ci capitale bu Sénégal. Mu doon ab situation boo xamante ne jàpp nañ ne dafay faral di yàq seeni marchandise yooyee. Ñu teewlu seeni kàddu ci biir reportage bu Ousmane Nia ak Matar Diarra.
Ci jamonoy taw bi nag, ñu ci bari dañuy jaay ci mbedd mi, ñi am taabala ak ñi nga xam ne dañoo am ay boutique. Lu mel nag tax na ñenn ñi dañ ci jànkonte ak ay jafe-jafe, ku ci demee ni mécanicien bi. Waaye loolu moom terewul moom muy ut ay moyens di xool naka lay def saa su ne bu Yàlla ji tawee rek ngir mar ci génn.
Moom day métti quoi, instant dina taa, xam nga, waaw, ay gunóor yi sew ak lu ne ngay gis, mais xam nga rek tamit doo ci mun dara lu dul liggéey rek, jàpp si Yàlla tamit. Waaw, parce que bu ñu amoon solution tamit nañ ci def solution, mais xam nga rek ñàkk am solution tamit, xam nga da ngay toog rek di déglu. Non, fii moom naa fi taa quoi, xanaa koy bâche bi, xam nga mooy jël ndox, affaire yooyu noonu.
Gannaaw nag bu ñu waxee ak moom ba pare, ñu daal di randu jàll ba ca kanam. Ñi ngi dajeyaat tamit ak beneen jaaykat. Moom nag ay ripaas lay jaay ak ñoom seen. Moom nag taw ba lay weesu sax dund na ay jafe-jafe, ndaxte taw bi dafa daal di tooyal li nga xam ne loolu lay daal di jaay. Mu ne nag lu nu mel nag ngir ñoom ñu daal di mën ci mucc, faaw rek kenn ku ne daal di def sa ay pexe ngir bu Yàlla ji tawee mu bañ la mën a bett.
Ripaas yu bëri tooy na parce que bâche yi ñoo baaxul. Bâche ba ci bâche woon nii, xam nga dafa am ay trou, sóoraale ma ko woon. Ma ko baasee nag, xam nga dafa dem bagage boo xam ne bu tooyee rek day yàqu. Saako yu bëri tooy na ci, vraiment tooy na, lu bëri tooy ci moom. Sama pertement lay doon. Ripaas seer na seer boo xam ne bu tooyee, xam nga loolu pertement la. Vraiment loolu yàqal nañu moom, daf ñu yàqal moom. Waaw, keroog bi ma ñëwee sax ci biir Kanting bi lépp lu bëri tooy na, mais da ngay muñ.
Ndox nag moom ndegam nag mbirum Yàlla te mun na ñëw saa su ne. Ñi nga xam ne nag dañoo yor seeni boutique di jaay ci mbedd mi gis ne dañoo war a jël mesures yi nga xam ne moo daal di war ba nga xam ne saa su ne bu taw amee du leen bett, ndax ñu mën cee génn. Lu ko may rek mën na daal di yàq yenn seen marchandise yoo xam ne dañ koy daal di jaay. Fagaru daal, comme niñ koy waxee, fagaru moo gën daal di faju.
Comme ni leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi, ki jiite coalition Yewwi Askan Wi nag moom moo ngay sàkku rek ci nguur bu Sénégal mu daal di leeral ana fan la ñu daal di dugal koppar yi nga xamante ne moom la ñu daal di génne woon rek jëmale woon ko ci plan décennal bi nga xamante ne dañ kaa taxawaloon ngir xeex li jëm ci wàllum mbënn fii ci Ndakaaru. Opposant bii di Ousmane Sonko nag moom moo ngay daal di rek pointe responsabilité régime bi nga xamante ne moom mooy régime bu Macky Sall. Ci fàttali nag, ginnaaw bi nga xamante ne njiiti réew mi di président Macky Sall moom daal di woon nañ ko tàbb ci bopp réew mi ni ki atum 2012 rek ci la taxawaloon plan boobee ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum mbënn mi fii ci biir Ndakaaru. Ñu génne woon ci nag benn enveloppe boo xamante ne mu ngi toll woon ci 766 ci ay milliards ci suñuy koppar ngir daal di rek fa li nga ngir daal di defar li nga xamante ne moom moo li jëm lépp lu jëm ci wàllum mbënd fii ci Dakar. Ñu daal di àddu jëmale ci wàllum politique ak Parti démocratique sénégalais di PDS nga xamante ne moom moo daal di jiite coalition Wàllu Sénégal, nga xamante ne sax dañoo daal di lëkkaloo ak coalition bi di Yewwi Askan Wi ngir lu jëm ci wàllum jongante palup député bi ñu daal di dëgmal fii ci biir réewum Sénégal ni ki 31 ci weerum juillet bi ñu daal di nekk, maanaam ci dibeer bi ñu daal di jëm. Ci ñoom nag ñoom xamle nañu rek ne ñoom ab confiance bu am solo rek lañ daal di àndal ci lu jëm ci wàllum jongante yooyee. Ñu teewlu ci ki nga xamante ne moom moo di Assane Ba, nekk membre ci cellule de communication bu Parti démocratique sénégalais.
Waaw sëriñ bi, maa ngi lay ziar baax, di leen di rafetlu invitation bi ngeen ma defal, di leen xamal ni rek Parti démocratique sénégalais dafa ànd ak ay nawleem, ay parti ak ay mouvement de la société civile, ànd également ak ay kuréel yu bëri, ay syndicats ak yu bëri, ñu bokk ci kuréel gu ñu tuddee coalition Wàllu Sénégal. Waaye sunu coalition Wàllu Sénégal boobu, président Abdoulaye Wade moo nekk ca bopp ba. Ñu lënkaloo nag ak beneen coalition bu tudd Yewwi Askan Wi, ñu créé li ñu tuddee une intercoalition Yewwi Wallu. Li muy tekki mooy ci 54 département yi nga xamante ni moo am ci Sénégal ak bitim réew, maanaam 46 fare fii ci réew mi, 8 yi fare ci diaspora bi, dañu boole suñu doole, boole suñu liste ci département bu nekk. Maanaam li muy tekki foofu mooy département boo gis investir nañ fa candidat wu Wàllu Sénégal ak candidat wu Yewwi Askan Wi. Donc ñun dañu wër ndomb Macky Sall ak gàngooram. Li ñu si jublu mooy ñu fexe ba am majorité ba ama am solo ci élection yi am dimanche bii ñëw ci kattan suñu borom. Bi ñu defee compilation bi, maanaam bi ñu dajalee résultats yi ñu am yu tukkee ci élection locale yi, dinu gis ni ñoo am majorité, am nañ 60 à 70% de victoire. Donc li muy tekki foofu mooy tendance bi bu continuer dinañ am lu ëpp 100 député à l'Assemblée nationale. Donc dañuy gagner largement la mouvance présidentielle. Foofu lañ toll te tendance yi ñuy gis ak sondage yi wane na ko.
Ñu desandi ba tey ci wàllum politique ak waajtaayu jongante palup député yooye nga xamante ne ni ki dibeer bi lañ ko fas yéenee amal fépp ci biir réewum Sénégal. Ginnaaw ñaari ay bés yoo xamante ne coalition yi moom ñu ngi woon ci biir réew mi rek ngi di wër ngir dagan baatu askan wi, naka ñu bëri si ñoom daal dinañu dellu si fii ci capitale bu Sénégal di Dakar. Ñuy amal nag ay caravane, waral ba yenn ci askan wi di xalaat ne yenn saay rek mu seen caravane yooye mën nañoo mbëkkanti ci mbeddi Dakar yi, te loolee mën naa jur yenn ci ay fitna, waral rek ba ñu sàkku si ñoom ab dal. Ñu teewlu seen kàddu ci biir micro trottoir bu Abdou Wahab Ba ak Matar Dia.
Ah, maa ngi lay déggee. Waaw, loolu de ci jeunes yi ci boppam laay xalaat ne ñoom ñoo war a nekk nit. Ku nekk am nga droit faral ku la neex, voté jot nga dem voté ji. Maanaam Sénégal ni ñu jàppee politique moom laa jàppewul politique, parce que dëkk yu bari dañuy politique te xeex du am, xuloo du am. Kon donc ñun jeune Sénégal ñoo war a nekk nit taxaw, maanaam bu vote jotee ñu jël suñu carte dem voter ka ñu neex te yëngu-yëngu du am. Man d'accorduma yàq, d'accorduma xuloo ak xeex, parce que loolu du mooy développer pays.
Il faut léegi sa njëlbeen nga ñu vraiment ku ci nekk fa nga fas yéenee defee sa rassemblement
Ci campagne bi surtout ñoom dañoo war a dajee fi Dakar.
Voilà, dañoo war a daje rek, ku nekk fa nga war a defee sa rassemblement, nga wax ko à l'avance. Et puis autorités administratives yi nga xam ni sont chargées de les délimiter les zones, mais éviter aussi que ñuy def ay les tournées là à l'intérieur de Dakar, comme font toutes les coalitions. Je crois que dañuy def ay des marches, des tournées. Coalition yooyu nag mooy risque, mooy am ay problème, mais nañu délimiter zone, c'est-à-dire rassemblement stable, un truc statique.
Ku nekk na respecté ak parti am. Déjà là buñ ko respecté, ay émeute du am, ay jaxasoo du am seen diggante. Te non seulement wàllu askan bi bu nekkee bu tracé maanaam itinéraire am naan si bërëb bii laa war a dem defee campagne. Donc waa Benno Bokk Yaakaar tamit ñu jël ko, ñu tegee ko si beneen secteur. Donc là y aura pas des affrontements, y aura pas tamit ay xëccante ak ay gaañante, parce que on est tous des jeunes avant tout. Te élection jaral ñu ñuy toog di xëccante wala di topp ay hommes politiques yoo xam te réellement suba dañ fiy toog ba pare mooy loolu. Donc aujourd'hui man tout jeune lay convier, jeune bu nekk il faut nga xool lan moo la waral ci sa jeune, ci sa kii quoi.
Ñu daal di wax ni ki tey ci 27 ci weerum juillet bi nag la ñuy daal di màggal li nga xamante ne moom la ñuy wooye foño, mu doon ab céréale boo xamante ne lu am solo la rek ci wàllum wérgu yaramu askan wi. Ñu teewlu ci ngir gën ko xam rek kii di Umu Kalsuma Diallo.
Tey ci àllarba nekk 27 ci atum 2022, nekk journée internationale fonio. Fonio nekk lu yenn état africain yi jàpp ngir ñu jagleel ko journée internationale fonio. Mu ngi am depuis 2010, ñu di ko célébrer at bu ne ci weerum juillet. Nekk lu réew yu bari yu am doole jàppee comme céréale mineure. Fonio blanc baax na ci famille, bokk na ci famille Poacées, ñu koy cultiver ngir ay grain wam ci yenn ci réewu Afrique yi. Baaxintal fonio bëri na, bu ci mel ni source de protéines végétales la. Day assurer tamit un bon transit intestinal, teg ci di stopper suñuy fringale. Dañuy apporter peps, di doper itam suñuy cellules grises. Day améliorer suñuy défense immunitaire, teg ci di soreel suñuy tawat. Ak teneur bu bëri ci magnésium, fonio mun tamit am njëriñ ngir wàññi suñu stress ak njàkkare, ndax effet yi mu am ci relaxation musculaire. Magnésium nekk na lu ama am njëriñ ci ku nekk ci stress, anxiété ak tension.
Ñu daal di tàbbi ci xibaar yi bitim réew yi, dooree ko fële ca réew ma République démocratique Congo. Lu toll ko 15 ci ay doomi aadama nga xamante ne 12 ay civil lañu ak ñett yoo xamante ne ay casque bleu lañu. Ñoom nag ñoom ñoo fa daal di ñàkk seen bakkan ci ay doxub ñaxtu yoo xamante ne ñu ngi amoon foofee ca Ngoma ak ca Butembo niki altine jàpp talaata bi ñu daal di génn. Manifestation yooye nag dañ ko daan daal dañ askan wa moo ko fa daan ama rek ngir ñaawlu nekkin ba nga xamante ne ñii di waa mission onusienne yi ñoom ñoo ko daal di nekkee foofee ca biir réew ma. Niki démb ci talaata bi yemoo woon ak fu 26 ci weerum juillet bi nag, ci benn conférence, maanaam benn ndaje ak taskatu xibaar bi ñu doon amal, autorité congolaise yi moom ci lëkkaloom ak ñii di waa MONUSCO bi, ñoom xamle nañu rek ne dinañu daal di taxawal ab commission d'enquête boo xamante ne dina leeral rek ana ñan ñoo faat doomi aadama yooyule. Daal di dem fële ca réewum Tunisie, instance électorale bi nag daal dina fësal ni ki démb ci talaata bi rek résultat yi nga xamante ne ñoom ñoo daal di tukkee ci référendum bañ fa doon amal ngir rek soppi li nga xamante ne moom moo di charte ndeyu réew ma ni ki altine bi ñu daal di génn. Ci texte boobee nga xamante ne sax kii di njiital réew ma di Kais Saied moom moo ko daal di proposé rek, moom dafay daal di rek gën a dooleel ki nga xamante ne moom moo di chef d'état bu réewum Tunisie. Ci bu ñu sukkandikoo ci résultat yi nga xamante ne résultat officiel préliminaire nga xamante ne ñi di waa ICE ñoom ñoo ko daal di fësal nag, nii di wii bi ñoom ñoo ko daal di rek remporter victoire bi foofee ca réewum Tunisie ci référendum boobule nga xamante ne sax ñii di opposition moom ñaawlu nañ ko bu baax a baax, donte sax jàpp nañ ne ñu bëri ci askan wi moom génnuñu woon rek daal di dem voté ji. Ñu daal di dem fële ca réewum Ukraine nag, ñetti port yi nga xamante ne ay port ukrainien ñeenu nga xamante ne ñoom la ñu daal di désigné woon rek ngir ñu tàmbaliwaat li nga xamante ne moom moo di exportation céréales.
Yi maanaam lii di dund gi moom nag daal dinañu dooraat seenu liggéey, donte sax jàpp nañ ne rek li nga xamante ne moom moo di lii di kaarange ga moom des nañu rek def ay jéego ngir gën ko ñoŋal ci port yooyee. Xibaar bi nag ko daal di fësal moo di ñi nga xamante ñoom ñoo di waa marine ukrainienne, nga xamante ne xibaar boobee ñoo ngi ko daal di jaare rek ci xarale bu yees bi di Telegram. Ñu tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, dooree ko ak Fédération sénégalaise de football bi nga xamante ne ba niki jamono ji nag yeesalagul li nga xamante ne moo di salaire bu entraîneur équipe nationale A bi di Aliou Cissé. Moom moomee di Aliou Cissé sax jàpp nañ ne ay weer a ngi nii moom rek laalul li nga xamante ne moom moo di salaire boobee ñu koy daal di fay, donte sax moom moomee ni ngi xaarandi rek ci fan yi ñu daal di dëgmal mu amal ab rencontre boo xamante ne dina ko seq ak ñi jiite fédération sénégalaise boobee ngir rek daal di waxtaan ci li nga xamante ne moom moo di revalorisation salaire am boobee nga xamante ne dañ ko fa daal di tënkoon ci biir ab contrat boo xamante ne mu ngi waroon rek jëm filek weerum septembre atum 2023. Ñu daal di dem fële ca Allemagne ak club bi di Bayern Munich nga xamante ne Sadio Mané foofee lay daal di jongante ci at yi ñu daal di dem, ginnaaw bi nga xamante ne rek moom jóge na fële ca Liverpool ngir dem foofee ca Bayern Munich. Mu club boobee nga xamante ne club allemand la nag, ñoom daal di nañu rek sargal kookee di Sadio Mané ginnaaw rek bi mu jëlee titre meilleur joueur africain de l'année ci cérémonie CAF Awards bi ñu doon daal di amal rek niki fan yi ñu daal di weesu fële ca Maroc. Moom moomee di Sadio Mané, clubam boobee nag daal dina ko sargal rek delloo ko njukkal ci Ballon d'or africain boobee nga xamante ne jël na ko bi ñaareel bi yoon. Ñu daal di jeexale xibaar yi tàggat yaram yi ak Euro féminine 2022 bi nga xamante ne ñoo ngi koy daal di amala niki jamono ji fële ca Angleterre. Mu ñoom ñee di waa Angleterre sax ñoom ñooy équipe bi njëkk a qualifié rek ci final Euro féminine 2022 bi, ginnaaw bi ñu daanee niki démb ñi di waa Suède 4-0. Niki tey nag ñi di waa France ñoom ñooy daal di rek jongante ak waa Allemagne ngir xam rek ana kan si ñoom moom mooy daal di fekki si ñi di waa Angleterre ci final Euro féminine 2022 bi. Mbokk yi, li leen moo fi rusandi woon ci wàllum xibaar. Jaajëfal leen bu baax a baax ci teewlu bi, jox leen dig daje ëllëg incha Allah bu soobee borom bi. Jaa ngeen jëf.